Na des jeunes yoo xam ne ñu ngi fii nii, Pastef lañ nekk wala ci yeneen parti lañ nekk, dañu toog dañuy déggante. Loolu li ko waral mooy que dañu bokk commune bi te mënuñu koo xaajoo. Ñun ñoo ko bokk. Comme que nag ñoo ko bokk, nañu joxante cër, nañu joxante respect. Ku nekk fa nga féete nañ la respecté, xam ne fa nga féete. Mais ay kàddu yu ñaaw dafa defarul dara. Boo nekkee di wax ci nit ki lu ñaaw, nga foog ne da lay yëkkati, yow si sa bopp ngay rabaisser. Parce que man tey Momar, su ma ñëwee ci yow di wax ci ni lu ñaaw, su ma demee di nga ne Anta mi baaxul, parce que xalaat nga tey ëllëg su ma demee ak keneen ma wax ci Momar lu ñaaw. Donc nañ ko bàyyi xel. Encore une fois, le 23 janvier day passé, le 24 day ñëw, te am na nu muy demee. 24 dina am nit dina jàkkaarloo nit rus, wala nit dina bëggati dugg ci benn kër dootu fa mën a duggati, parce que wax ju ñaaw ji ñuy wax ñaaw na. Nañu ko wàññi, nañu ko moytu, parce que politique du añ du reer. Ay ambition la rek. Ku nekk moo jël ne dinaa politique, dinaa politique, ku nekk mën na ko def. Mais bu fekkee ne ñun dañu choisir pour politique, nañu gën a rafetal. Pour revenir ci jeunes yi aussi, nañu bàyyi xaste bi, bàyyi saaga yi, bàyyi li ñuy bind. Tey da ngay toog ñu lay tegal ay vaar. Nit dina bind tey ci réseaux sociaux yi, ëllëg nga ñëw nga regretter ko. Nit dina saaga nit ci réseaux sociaux yi, suba nga ñëw nga ànd ak moom. Donc lépp lu ñuy def rek nañu bàyyi xam ne tôt ou tard dafay jeex, parce que lépp àdduna la. Àllaaxira politique duñ ko fa yóbbaale. Jikko ju rafet ak jëf ju rafet ji nga xam ne def nañ ko fii ci àdduna, loolu la ñu yóbbaale. Kon nu ñu rafetal jëf yi, rafetal jikko yi, wax yi aussi ñu sellal ko bu baax a baax.
Ñu jàpp ne Wack Ngouna, c'est notre commune et nous devons s'unir ensemble pour maintenant pour développer la commune. Et là moom c'est l'appel de Anta Dieye bi nga xam ne ni mu ngi koy woo la nga xam ne mooy la jeunesse. Loolu am na solo. Beneen bi mooy ay Anta, dañ lay gis toujours si yenn structures yi nga xam ne muy nekk structure maire yi nga xam ne ni mooy wàllu développement Wack Ngouna. Dañ lay gis si étudiants yi, dañ lay gis si mouvement nawetaan yi, dañ lay gis si lépp loo xam ne ni wàllu social la. Les jeunes te demandent. Alors lan moo waral loolu?
Li waral mooy man dama am bac en 2012. Bi ma amee bac 2012, depuis boobu laa commencé intégré AERAW. AERAW léegi sax xëy na existé gul, mooy amicale des élèves et étudiants et des étudiants ressortissants de l'arrondissement de Wack Ngouna. Donc kuy wax arrondissement de Wack Ngouna, wax les cinq communes, à savoir Wack Ngouna, Kër Maba Diakhou, Ndramé Escale, Kër Mandongo ak Kër Madiabel. Ñu créé ko en 2004 je pense. Daha Diallo nekk premier président. Ñun bi ñuy jàngee Wack fii nii, chaque année Yàlla dimbale ñu bokkoon ci ñuy jël soit première ci école bi wala première suñu classe. Ah, suñuy grand frère yi fi nekkoon, ñoom Ousmane Xuma, ñoom Omar, ñoom Sylvestre, ñoom Omar Diallo yi, ñoom ñëpp ñu nekk fi newoon université, di doon ñuy yóbbu journée d'intégration. Suñu demaan ñu ñuy wanal lan mooy vie associative, di ñu wanal lan mooy entraide, di ñu jàppale ñuy xam mooy dund. Ñun bi ñu amee bac aussi, ñu dem ñu intégrer structure bi. Man en 2016 2017 laa nekk la première femme à être présidente de l'amicale des étudiants ressortissants de l'arrondissement de Wack En 2016 2017 si laa ko nekk.
En 2000?
May profité aussi di remercier bépp leader boo xam ne aussi jàppale nañu suñu mandat. Ñu koy dalee ci le maire. Tout le temps dama koy wax, nee naa ko sama mandat 4 millions 10 mille francs jox nañu ko suñu mandat pour ñu liggéeyal étudiants yi. Donc moom yàgg na duñu jàppale. Et pourtant boobu mi ngi ay APR, man maa ngi AFP, moo suñu bokk camp politique. Mais bu liggéeyal étudiants yi jotee dañ koy def. Étudiants yi nag, pour revenir à la question, lu tax tout le temps ñu nekk ci? Parce que dama ne ñoom ñu xam ne damay politique, mais li ma lié ak ñoom du politique. Man li ma war mooy su fekkee maa ngi Dakar, étudiants yi ñëw fi jógee ci un peu partout ci commune bi, li ma war mooy ma jàppale leen, parce que bi ma fa nekkee dañ ma jàppale. Bu fekkee ne dañoo ñëw ma jiite ba pare, ñun li ñu war mooy ñu encadrer étudiants yi, di leen conseiller, di waxtaan ak ñoom, bu problème amee ñu régler ko. Mooy comment dalee ci loolu di remercier comité de sage bi nga xam ne moom mooy veiller sur tout ce qui est bu incident amee ci amicale AMEW bi, di à travers le président de l'AMEW, Ibrahima Bité, ma di ko nuyu bu baax, mu am liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def. Comité de sage bi, Bassirou Xuma mi ngi ci, ñoom Adama Diop ñu ngi ci, Badien Diallo mi ngi fi, Biram Thiam mu ngi fi, man maa ngi fi, ñun ñëpp ñoo ëmb comité de sage bi tout le temps ak Bitey, comment dirais-je, Mbaye et la docteur El Hadj Baba Mbaye, ñun ñoo ci nekk ne comité de sage, parce que dañu wax ne bu ñu génnee université waruñu bàyyi xale yi ñuy def lu leen neex. Dañuy toog ba 1 heure du matin, problème am, différend am entre les étudiants, ñu wooñu, parce que dafa am loo xam ne dañ ko war suñu diggante ak ñoom. Étudiants yi, ñii ngi Pastef, ñii APR, ñii feneen. Bu fekkoon ne am na yenn jikko yoo xam ne wan nañ ko, je sais que ne koron bu ñu amee problème duñu xalaat woo Anta, parce que xam nañ ne politiquement Anta est de l'AFP. Mais li ñu war mooy ñun dañ leen jël jàppale suñuy sœur, suñuy frère, di leen accompagner. Looloo tax ñu ànd ak ñoom. Côté vie associative bi aussi ñu ñëw ci. Man avant may nekk présidente entente de Koutango, présidente ASC Ufrasel laa nekkoon bu Koutango. Mu amoon daara ji ak Ufrasel. Ñu toog des années Koutango mosul am zone. Donc tout le temps ñu koy wax, ñuy jéggi Dem di fulbali te ñëpp xam nañu Koutango centre la. Ma ne nag bu fekkee dañuy politique, am na loo xam ne lu tuut da nga ko war a defal sa localité. Ma toog, ma waxtaan, ma ne pourquoi pas ñu installer zone fii Koutango. Ma laajte, ñu ne naka la ñuy def ba am zone, ñu expliquer ma. Ah, ñu ne kan mooy le chef de service départemental des sports, muy sama tonton Sada Diallo, mu nekk APR. Ma toog woo Sada Diallo, expliquer ko, mu ne ma maa ñees bu dee suba suba, bu conditions yi paree ñu ñëw ñu defal la ko. Ma woo Abdou Ndiaye, mu ne ma lépp loo xam ne luñ ci def, Sada dina ko ñëw installé ko. Moom it mu faciliter ñu, ñu def ay démarches, dem ci dëkk yi, ñu nangul ñu ko, ñu dem gis leen, ñu ñëw ñu installé ñu zone bi. Parce que tamit comme ni ma ko waxee, bu dee ay jeunes lañ, ñëw ne ay jigéen lañ wala leneen, dañuy yem ci yenn yi, mais foog ñu jàppale kii. Looloo tax ñu installé zone bi, nekk aussi ci vie associative yi comme li nga wax. Lu jeunes yi xewle daal, ñun dañuy bëgg wane ci suñu bopp, jéem see def dara. Looloo tax ñun ñu engagé wu côté amical que côté associatif aussi, di accompagner jeunes yi bu baax baax, te duñ ci regretter lenn nag. Lépp luñ ci def rek, c'est parce que suñu devoir la, moo tax ñu di ko def.
Am na solo, seen devoir la, moo tax ngeen di ko def. Donc DJ Jams, après mën nga ma ubbi ligne bi, gars yi ko bëgg a dugg rek mën nañ ko dugal, mu jaaree si bu mu jokko bi di 78 456 32 21, 78 456 32 21. Di la wax ne DJ Jams moo nekk si technique bi, au micro Momar Ndiaye. Tey may dalal ki nga xam ne ni tey mooy soxna Anta Dieye. Voilà Anta, ñi ñëwaat ci beneen point rek, muy point toujours li nga xam ne ni mooy préparation les élections, préparation les élections yi nga xam ne moo war a ñëw tey, en tant que Anta, en tant que responsable AFP. Voilà, ma jël ki si ligne bi, après ma ñëwaat. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oui, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fi, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax. Noo tudd ak fooy woote?
Ma man noo def, man maa ngi woote Ngomeen, Aïssatou Anne.
Aïssatou Anne, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Voilà, ñu ngi lay dalal si émission bu mag bi, Tribune de la jeunesse avec Anta Dieye.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu suñ doom jooju di Anta Dieye.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, maman Aïssatou.
Di la ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam, li nga sumb yal na la Yàlla jàppale.
Amin, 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 yaay booy.
Man Ngomeen laa dëkk, sama xale yaa ngi jàng Koutango, am na ñoo xam ne am na defem bu ñu ngay jàngee Wack Ngouna.
Dëgg la, dëgg la.
Mais damay wax ne ni xale bu buggee fa mu yegg fa, day déglu mag. Bay dégloo Moustapha, papa Moustapha Niass, mu teg la ci yoon wi nga jàpp ci. Ñun ñu ngi sa ginnaaw, suñ xale yi ñu ngi sa ginnaaw.
Incha Allah.
Di la ñaanal Yàlla nag, di la ñaanal Yàlla ci kaw ca kanam, wér ak wérle.
Allahumma amin, yaay.
Jërëjëf.
Xale yi nag, xale bu wonee yëfi xamadi dafa xamul, waaye xale bu buggee jëm fu baax dafay déglu mag.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, man Ngomeen laa dëkk, ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf yaa booy, ñu kontaan nañ bu baax, mu ngi remercier bu baax, di wax ne xale bu bëggee kon du bëgg.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Voilà, donc joxaat ma keneen, après nga def ramassé bi. Voilà, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Moustapha Diouf Wack Ngouna.
Et ça c'est le président Moustapha Diouf.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Nuyu naa la Moustapha, ziar naa la.
Ñu ngi profité ci occasion bi nuyu Anta Dieye.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, monsieur Diouf.
Waaw, di ko féliciter, di ko encourager aussi.
Merci beaucoup.
En tout cas, suñu modèle la.
Merci.
Et puis li ñuy wax rek, ce que disait Hugo, la nature disait Hugo, la nature est la vérité. Vraiment Li ñuy def, ñëpp ñu ko gis te collé na ak réalité yi nga xam ne mooy développement.
Absolument.
Jërëjëf.
Te dañoo am fierté ci moom, parce que bu ñu amee une jeune fille leader boo xam ne tey ñu ngi lay tudd même au niveau international, nga am yar si ñëpp, bëgg sa gox, vraiment dañ koy encourager, dañ di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg, Yàlla na fa yegg ak jàmm.
Amin, amin.
Voilà, vraiment kontaan nañ bu baax la.
Merci beaucoup, merci.
Merci président Moustapha Diouf, merci beaucoup. DJ, am na keneen ku ne ci ligne bi? Voilà, joxaat ma ko. Salaamaaleykum. Kooku dem na, ma jëlaat keneen. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Voilà, sëñ bi, wàññi rajo bi.
Na ngeen def?
Waaw, noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd El Hadj Samba Cissé, dëkk Kër Maaw Kumba.
El Hadj Samba Cissé, Kër Mamour, dalal nañ la émission Tribune de la jeunesse.
Maa ngi nuyu sa invité boobu, suñu jarbaat ba.
Anta Dieye.
Ñu ngi lay fay, tonton.
Anta Dieye.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, tonton.
Anta, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér a wér.
Déglu nañu waxtaan trop.
Merci beaucoup.
Am na solo. Xale moom li ko war mooy mu góorgóorlu. Mais ànd ak góorgóorlu googu yëpp, dafa war di déglu ay ndigalu kilifa, pour que mu mën see jàll, pour que mu mën a yegg fi mu bëgg a yegg. Jëlal sa nopp bu baax nga jox ko président Moustapha Niasse. Nga jël sa xel mu baax nga jox ko président Moustapha Niasse, nga déglu ko. Lépp lu mu pare pour liggéey ak yow, Incha Allah Yàlla dina ko matal te lépp dina dox ba nga wax alhamdulilah rabbil alamin.
Incha Allah.
Góorgóorlu si commune bi. Commune bi ñun ñëpp ñoo fi dëkk. Kenn ku si nekk am nga fi part de responsabilité boo xamante ne kenn ku nekk li la war. Dañ ciy jéem kem li la seen borom dénk si doole. Ak man-man. Ak pexe. Ak li nga xamante ni moom moo la war nga jéem koo xam. Boo bëggee liggéeyal gox bi, am na lu fi jiitu. Doon si def kent laay liñ man. Mais suñu borom dafa am foo xam ne buñ fa yeggee dafay jeexal kooku mission am, keneen ñëw. Nekkul Amadou Lamine Dieng moo njëkk a jiite Wack Ngouna. Mais Yàlla boole na la ak moom. Li la war mooy nga rafetal sa diggante ak moom. Comme ay kilifa ñoom ñoo fas seen kàddu sa kaw. Bu roogaatee ba wàcc ba si commune bi. Yoon la kenn ku si nekk li la war mooy nga gëstu sa kilifa mu wax nga déglu ko ba la xañ baaram nga jublu fa. Yal na Yàlla jàppale la.
Jërëjëf.
En tout cas ñun ñi sa ginnaaw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, yow rek la ñuy déglu la xaar. Lépp loo pare pour def engagé wu nañ pour ànd ak yow ba mu jeex, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku doon wootee El Hadj Ibrahima Cissé, doon wootee fële sa kër Mamour Koumba. Merci bien. Ma jëlaat keneen rek, bu ko defee ma jox ma yeneen trois auditeurs rek, ma mën a nag jox ko mu ramassé, ñu mën a continuer tuuti. Voilà, jox ma ñetti auditeurs. Salaamaaleykum. Waaw, ñëw na. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Sëñ Momar.
Waaw.
Waaw, sama réseau, xam nga nag man su ma nekkee dëkk ba su
Yow boo nekkee kër Lamine doo am réseau de.
Waaw, mais ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, delloo ziar bu gaaw moom grand frère.
Waaw, di kontaan ci émission bi.
Macha Allah.
Ak sa tànk noonu la. Taxawaay.
Voilà, doyen, on vous entend très mal là. Waaw, dégg-dégg bi leerul, dégg-dégg bi leerul moom doyen.
Waaw, dégg-dégg bi de moo leerul, waaye nag di féliciter aussi suñu ñees Anta.
Allez-y.
Ma ko féliciter suñu ñees Anta.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, voilà, bon, voilà, doxul, dafa mel ni réseau bi neexul. Suñu doyen Amady Diallo de Kër Lamine, voilà, mooy doon woote noonu. Amady Diallo nekk secrétaire municipal fii au niveau de la mairie. Voilà, donc ñu jëlaat keneen, ñu jëlaat keneen. Voilà, donc Anta, kon ñu bàyyi la nga def benn ramassé bu ndaw rek en attendant ba voilà, ma jëlaat keneen. Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek, Adja Fatmata Dieng, responsable des femmes de l'ASC Wack Ngouna.
Ah, Adja Fatoumata Dieng.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Ziar nañ la bu baax, Dieng Sala.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Amin yaa rabbi, amin.
Di nuyu seen invité bi tey.
Macha Allah.
Di ko encouragé bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ah, maa ngi doon déglu, mais dama jógaat xam tuuti ci tour bi ma la doon wax, doon kii ni ñu ngi lay encouragé.
Anta Dieye.
Jërëjëf.
Di la wax ne foofu nga teg sa tànk noonu li day am kilifa. Waaw, gannaaw ndey ak baay, kilifa parti bi ci wàllu politique Moustapha Niasse la. Le président Moustapha Niasse. Kon fu mu ñu mën a wax rek, ñun ay njaboot foofu rek la ñuy jublu.
Tout à fait.
Di lancer nag benn appel boo xam ne ñaari ASP amu fi. Loolu moom dama bëgg a dugg ci bu baax a baax. Waaw, dama bëgg a dugg ci bu baax a baax. Di ñaanal rajo bi nag mu dem ca kanam a kanam.
Amin yaa rabbi.
Muñ koy déglu sax nag au niveau national sax, dootu nekkati rek ci région bi.
Amiin, amiin.
Waaw, nag génn bu baax a baax.
Amiin.
Te di ñaanal équipe bi nga xam ne monsieur le maire Amadou Lamine Dieng moo ko jiite. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ndam.
Amin, amin, amin.
Ci barke Seydina Mohamed ba mu ci kanamu le président Macky Sall.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy ndam bi ñu ci kanamu le président Moustapha Niasse.
Dëgg la.
Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax.
Merci
Te mu mën a guddal lool parce que ñeneen dañuy dugg te encore maa ngi ci tour bi fii. Li ma la doon wax. Waa kay, ngeen nekk ci jàmm.
Jërëjëf Dieng Sala, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ma jëlaat keneen rek après ñu ñëw. Anta, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw, nangoo ziar. Noo tudd ak fooy woote?
Maodo Malick Tall laa woote Mbacke.
Maodo Malick.
Tall Wack Mbathio.
Waaw, Maodo Malick Tall Wack Mbathio, ñu ngi lay nuyu bu baax, Maodo.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, sa réseau bi nag dafa xaw a dégg-dégg, dafa xaw a leer, dafa xaw a kii, déplacé wul tuuti rek pour ñu gën a mën a déggante bu baax.
Dëgg la, dëgg la, xam naa dafa nekk ci àll bi ak ngelaw bi ak.
Waaw, ngelaw bi, waaw, ngelaw bi la woy.
Waaw, ñu ngi déglu bu baax a baax rek ci
Voilà.
Di nuyu waxante ji bu baax a baax, Anta.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Maodo.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm bu
Maa ngi si jàmm bu baax. Naka Fatou, mi ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci.
Di déglu message yi ngay lancé yëpp vraiment. Ko ni tam wax dëgg Yàlla. Commune bi am ñoo xamante ni vraiment moom seen ñëw la ñu bële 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 bële. Vraiment. Waxtaan bi rafet na lool lool.
Voilà. Dafa mel ni dégg-dégg bi la dégg-dégg bi leerul si Maodo Malick, dégg-dégg bi leerul. Maodo, ñu ngi jéggalu, dégg-dégg bi leerul, ma jëlaat keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Naa def?
Waaw, soxna si, noo def?
Man si man la Absa Dem, Wack Ngouna.
Absa Dem.
Waaw.
Waaw Absa, voilà Absa, bisimilah, yaa ngi si émission Tribune de la jeunesse.
Waaw, Anta Dieye nekk, maa ngi rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf maman.
Waxtaan bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla jàppale.
Amin, amin, amin.
Fi nga bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggal.
Allahumma amin, amin.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Merci waay.
Jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf. Voilà, donc ma jël keneen, voilà, donc voilà, da dijee ne na ma ñëw ñu ramassé ko noonu. Léegi nag bu amee keneen ko war a mën a dugg rek, naa la ko def signe léegi. Voilà, donc anti ñu ñëw léegi nga def ramassé benn tuuti, parce que dégg nga léegi nga xam ne ni mooy soxna yi fi woote, El Hadj Ibrahima Cissé bu nekk fële, ñi lay wax ne ndigal, maanaam nit day am kilifa. Tey maire Anta, maire Adja Dieng nee na na nga xam ne ñaari AFP amul au niveau de la commune. Benn AFP la, te AFP boobu tey mooy ndigalu le Moustapha Niass, mooy ndigalu le président de la République, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar boobu.
Waaw, di amaat contentement rek bi ki njëkk a dugg ci ligne bi nekk jigéen. Je rappelle nag, du ma féministe, mais man dama faral jigéen ñi bu baax a baax, muy suñu yaay Aïssatou Anne, dëkk ba Ngomen. May jaare ci moom di nuyu waa Ngomen yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci borom dëkk, muy sama nijaay Axan, parce que tamit yaayam ak sama maam ñu bokk ndey ak baay, kon man Ngomen laa bokk.
Macha Allah.
Ma di fa dem tout le temps, ay seeni doom yoroon ma Dakar ba ma mën a am li ma war a am. Donc mama Aïssatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Dégg nañ li mu wax que jeunesse su Ngomen yëpp ñu ngi fii, dinañ ñu jàppale. Contentement la ak fierté, te amuñ ci xel ñaar parce que fa la ñu bokk. Di nuyu aussi Moustapha Diouf, parce que bi mu waxee nee naa ko monsieur Diouf, parce que moo ma yor CM1.
Ah, ndeysaan.
Moo ma jàngal école Koutango, moom waa Koutango la. Parce que aussi soxnaam sama tante la, tata Xoroja Sall, ñu ngi koy nuyu moom aussi, mu jëlee ko Koutango. Moom lépp lu ñu mel rek aussi daf ko def si ñun. Parce que tamit nit ki nu mënti mel ëllëg su màggee, c'est parce que ñi ko jàngal bi mu nekkee xale la. Dañoo jaar Koutango, am ay maître yu fa newoon jàngal ñu. Ñoom monsieur Faye, monsieur Gassama, monsieur Diouf moom. Ñu ñëw au CEM de Wack Ngouna, fekk fi ay prof.
Yéen a ngi déglu Wack FM, fréquence bi 106.1 FM.
ñoom ñëpp ñu jàngal ñu. Ñu jógee foofu dem lycée Valdiodio, pareil, université loolu. Donc lépp lu ñu mën rek ñi ñu jàngal moo tax. Te ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Di gaaw a rek El Hadj Cissé aussi, tonton El Hadj, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Moom dama koy wax tonton parce que moom sama ñoom tonton Moustapha Dem ñoo doon ànd. Mu doon ku baax, jox ma cër. Même lu ma koy wax tonton tonton, ma doon xale, am na loo xam ne cër boobu daf ma ko jox. Barki démb dama doon dem côté nete, mu ne ma da ngay ñëw ànd ñu dem. Ñu dem kër maamu jël ko, ñu dem côté nete wax ak jeunes yi, parce que ñoom ñëpp dañu engagé wu pour ñëw ànd ak ñun liggéey. Di profité ci antenne bi di la ko wax, nga yëgal ko monsieur le maire. Bu ñu dégloo tamit waa côté ne nañ soxla nañ ko fa, bëgg nañ mu dem fa. Donc monsieur le maire, demal côté nete. Ah, di ñëw aussi si tonton Amady Diallo, dafa dagg, moom tamit mu doon koo xam ne bi ñu nekkee à l'université, wax naa ko démb, empêche bu dee 2 jours sax def naa ko stage, te 2 jours yi ma fa def la jaar sama biir bi, moom moo ko def ci man. Donc di ma doon dundal et tout ça, maa ngi koy remercier bu baax a baax, sama nijaay la. Keneen ki muy Adja Fatoumata Dieng, kooku suñu yaay la, suñu lépp la, parce que mooy responsable femme AFP dans la commune de Wack Ngouna, di tête de liste proportionnelle aussi bu Benno Bokk Yaakaar. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ba lépp loo xam ne rek ñu ngi koy soxla ci mairie bi di ko wutu, Yàlla defal leen ko bu baax a baax. Wax na dëgg, ñaari AFP amul, benn AFP moo am, te AFP boobu moo ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc benn boobu moo am, xam nañu ko, te loolu la ñuy wax militant yi ak militantes yi. Maodo Tall aussi di un frère, jabaram doon suñu cousine, mu dëkk Waka Mbathio, ma di ko nuyu, di ko ziar, mu nuyul ñu waa Waka Mbathio yëpp, parce que dëkk boo demee ba am fa turandoo, fa nga bokk, parce que Waka Mbathio aussi famille Sakho yi foofu kenn seen doom yi man lañ ko tuddee. Donc ñoom aussi maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Keneen ki mujj woote aussi di suñu tata Absa Dem, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, dem Job ak Lamine, kooku sama doom baayu yaay la. En tout cas, pour résumer, wax leen ne li gars yi wax loolu la, nit day am kilifa, te yal nañu Yàlla dimbale di xubbi ubbi suñuy bët ba lépp loo xam ne suñu kilifa yi wax nañ ko rek ñu ciy soobu te duñu ci regretter bu baax lenn bu baax a baax.
Voilà, donc joxaat ma keneen, ma war a ñëw nag ci question yi nga xam ne mooy taj mooy daj dëpp gi nag. Voilà, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy woote?
Madame Sall, Kër Yoro.
Madame Sall.
Sall, Kër Yoro.
Ah, madame Sall, madame la maire.
Waaw, madame la maire.
Voilà, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ah, macha Allah, dalal nañ la bu baax.
Maa ngi nuyu sa invité bi Anta.
Maa ngi lay fay bu baax, Aïssatou.
Maa ngi koy ndokkale di ko wax bienvenue ci parti bi.
Merci beaucoup. Merci.
Dafa fekk ñu bokk ko. Anta li ko lii ak askan wi du politique. Anta am ñëpp la. Démb bi ma tontoon man ak Anta Dieye ñoo àndoon. Ma ne ko bi ngeen àndee yàgg na, xanaa yéen a bokkoon tey dem fenn, mais bi ngeen àndee yàgg na.
Tout à fait.
Lii nag dafa doon loo xam ne ñëpp a ngi ko doon xaar. Ndax dangaa nekk borom kóllëre. Parce que sooy wax sa parcours, amul lenn looy fàtte, amul lenn looy tuutil. Lépp lu la nit defal barki démb ba léegi yaa ngi ko jàpp, lépp loo mos a fekk ñu yaa ngi ko téye. Ba tey nga ñëw ci parti bi Bennoo bi, AFP nekk ci biir. Kon duñ def lu dul rafetlu ko.
Jërëjëf.
Dañu doon wax 97%, mais instant bi 100% la ñu demee.
Incha Allah.
D'accord.
Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu àgg ci jàmm.
D'accord, jërëjëf.
Amuñu bilan bu ñuy toog di waxtaanee, li ñuy wax lépp ñëpp xam nañ ko, kon jaruñu ciy débat.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf, mu nekkoon Aïssatou Tall, merci beaucoup. Mu nekk soxna si monsieur le maire Ibrahima Sall. Asalaamaaleykum, ma jëlaat keneen.
Maaleykum salaam.
Waaw, tey moom Anta moom lii nu mu demee nii moom tey moom dafa mel ni jigéen ñi ñoo jël record bi ah.
Wax nañu dëgg.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek, maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Xoraja Sall, waa Koungheul.
Xoraja Sall, ah mais Xoraja, yow Xoraja bëgg nga sa tur bi de nag. Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, maa ngi nuyu sama doom jooju.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax, tata.
Kon Anta, kontaan naa ci émission bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, merci.
Di kontaan ci yow bu baax, gis nañ nga taxawoo Koutango, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf yaay boy.
Lay ñaanal rek, yal na la Yàlla yokk rek.
Amin, amin, amin.
Yàlla bàyyi la ba nga mën a jiite yoon bi daal.
Amin, amin.
Donc jërëjëf, jërëjëf.
Toog na bañ lay xëccoo yow tamit maire de Wack, kontaan naa ci yow bu baax.
Incha Allah, amin, amin, Yàlla baax na.
Voilà, merci beaucoup, voilà. Jërëjëf tata Xoraja, jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, mais yéen soxna yi, lan moo xew tey? Lii lan la?
Bàyyi leen rek ñu doxal.
Ma ne lii lan la tey laa wax, yéen mi ngeen mel nii. Salaamaaleykum.
Maaleykum, waaw, kan la? Ma ne.
Waaw.
Ma ne ñu ngi nuyu Anca.
Waaw, mu lay fay. Yow tudd?
Man la Marie Fall, Kër Ali Mbar.
Kër Ali Mbaat.
Marie Fall.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi lay fay bu baax sama umpaañ.
Ah, maa ngi lay nuyu Jéey Jéey.
Jërëjëf Marie Fall, maa ngi lay fay bu baax umpaañ.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Ñoo leen gën a kontaan.
Baax na, jërëjëf.
Bilaay, yàlla la Yàlla jàppale.
Jërëjëf, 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 waxtu wee ñu xoj, jërëjëf, macha Allah. Voilà, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oui.
Man la Samba Ba waa Koungheul. Ñu ma xamee Samba Jibe.
Samba Jibe, Samba Ba, Samba Jibe.
Waaw, maa ngi nuyu sama jërbaat boobu rek, Anta Dieye.
Tonton, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, di la ziar, di la ñaanal jàmm ju bëree bëree bëree.
Amin, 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 amin.
Waaw, di wax ne mbir mi moom foofu la rek, di courage.
Merci beaucoup, merci.
Waaw, ñu ngi sa ginnaaw guddi ak bëccëg, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup, tonton.
Te comme niñ ko waxee rek, benn bokk yaakaar rek, kon ñun ñëpp dañoo war a ànd. Bokk même ambition, même vision, nga xam ni dara du jaar suñu mën a jaar suñu diggante. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu.
Amin, amin.
Ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin ya rabbi.
Amin, amin, amin.
Yàlla wéral ñëpp, wéral cër yi, barke Muhammad.
Amin, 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 amin.
Merci Anta, di courage.
Merci beaucoup.
Nuyu nañ la bu baax a baax.
Kontaan naa Samba.
Nuyul ma Kumba bu baax a baax.
Jaajëf Samba, merci bien. Voilà, donc ma jël deux derniers auditeurs, deux. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Maodo Ndiaye.
Oui.
Man maa lay wooye Tribune de la njëriñ. Tey moom njëriñ bi yokkati na.
Tribune de la njëriñ.
Wax ko Moussa yéen.
Ma Binta Moussa, ziyaare nañ la bu baax Binta.
Alhamdulilah, ana soxna si, mu ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waa kay, nal évité boobu Anta moom. Gën naa kontaan parce que man ak moom ñoo bokk benn maam, yaa ndaa sant dem, sama yaay sant dem.
Macha Allah.
Billaay wallaay, yal na Yàlla yokk ba ci kanam a kanam a kanam.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
Lépp lu mu yot, yal na ko suñ borom may, kattanal ko te mu gën ci moom, gën ci ñun.
Amin, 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 amin.
Amadou Lamine Dieng moom, képp koo xam ne yaa ngi ràcc jëmale si moom, suñ ma dañ lay takkal médaille parce que dañu ko bëgg trop te Yàlla tax.
Macha Allah,
macha Allah.
Billaay wallaay, yal na Yàlla yokk yaaram.
Amin, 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 amin.
Anta, nuyu naa Tata Rakki Dem ak Moustapha Dem lu bëree ba
Incha Allah, dinañ ko dégg incha Allah.
Waa kay, nekkal si jàmm.
Merci bien Binta Boussa, jërëjëf. Voilà, DJ ma ñëwaat acca, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Man daal tey DJ dafa mel ni Anta am na lu muy indaale bu mu ñëw. Waaleykum salaam soxna si.
Waaw, man la Tanta Anta Dieng.
Noo tudd?
Maa tudd Xayta Dem ku
Xeeta dem Koutango, ziar nañ la.
Sama doom jooju kontaan naa si moom lool si invitation bi.
Jërëjëf yaay booy.
Te wallaay jéey, fa nga bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggali.
Amin, amin, amin yaay.
Te yal na Yàlla lafal cat.
Amin, amin.
Ndax xale bu yaru ba bu tey.
Jërëjëf, amin.
Waaye suñ ko jàpp foofu la rek jéey.
Jërëjëf.
Xale day nangoo dégg waxu kilifaam.
Jërëjëf.
Waaw kay jéey, yal na Yàlla laf cat.
Amin, amin, amin yaay booy.
Amin. Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, donc Anta, yaakaar naa ne tey bu ñu toppee ligne bi, li ma ñu bëgg a wax di jox la léegi, damay profiter rek, après naa la may nag résumé à la fin, comme ça nga mën a remercier ñi nga xam ne nii wax dëgg nañu. Anta, tey qu'est-ce que vous comptez maintenant ngeen mën a bëgg a doxalee élection li locales yi? C'est-à-dire xam ngeen ne tey coalition bi du coalition bu ndaw. Tey bu ñu nee APR, wax AFP, wax PS, wax AJ, wax les mouvements de soutien, Wax PIT.
wax PIT.
Ah kon Anta, est-ce que yow tey pare nga pour wàcc ci terrain bi pour nga xam ne nii les résultats yi nga xam ne nii war ngeen ko mën a am muy 99% dans la commune?
Ñun commencé nañ ko bu yàgg.
Ah waay.
Bien avant campagne, bien avant investiture yi, ñu ngi doon ci terrain bi, parce que ay femmes de terrain lañ, tàmm nañ terrain bi. Keroog bi ñu waree déposer liste yi, ñëw nañ fi, ñu ngi doon ci terrain bi. Sama première sortie politique bi ma def mooy dama dem Touba fi ma juddoo. Ma leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu sama doom baay yu fa nekk ak borom dëkk baa ñëpp. Fa lañ dem waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Dem Touba Pël aussi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen par rapport li nga xam ne décidé nañ ko ak coalition bi. Wax naa la ko keroog aljuma, ñu ngi doon koote nete ba ay 21 heures. Bi ñu fa jógee dem nañ Ndiba, Ndiba fa lañ nekk ba 22 heures. Démb bi ñu jógee Kër Tafa, ñëpp xam nañ li fa demoon, ñuy profité di ñaanal le président Moustapha Niass. Mu jël ambulance boo xam ne presque valeur bi 100 millions la, jox ko poste de santé bu Kër Tafa. Yónni woon ñu, jox ñu oto, jox ñu ndigal nañu dem leen ngeen représenté ma. Depuis 3 jours mission yu nekk fii, moom moo ñu yónni, moom président Moustapha Niass. Biñ fa paree, maag yow ñoo ànd démb dem Kër Seexu Ndiaye, ci terte bu am solo boo xam ne defal nañ ko fa. Ñuy remercier Thierno Fall aussi par rapport ak activité boo xam ne def nga ko lépp ci coalition Benno Bokk Yaakaar la. Ñu nekkoon fa ak monsieur le maire ak ñoom tonton Mame Thierno. Bi ñu fa jógee tey Kër Matar Fatou laa demoon, di ziar sëñ bi bu baax a baax, sëñ Madi Baba. Macha Allah, ñu waxtaan ak moom, mu ñaanal ñu, ñaanal ñu bu baax a baax, ñaanal ñu ndam, te yaakaar nañ ne Yàlla dinañu ko may. Bi ñu fa jógee ñu jaar Kër Ngor tey, dem ci borom dëkk ba waxtaan ak ñoom. Rien que pour wax leen rek ñun wàcc nañ ci terrain bi, ñu ngi liggéey. Dinañ dellu Dakar, mais bu ñu delloo dañuy ñëwaat, parce que tamit bu fekkee dañuy politique, ñu am lu ñu soxla, du ñu tëdd Dakar di teglante suñuy tànk. Li ñu war mooy ñu ñëw à la base, ñu waxtaan ak militants yi, ñu encourager leen, ñu xam leen, expliquer li nga xam ne loolu am na. Comme li nga wax, ci coalition lañ nekk, du coalition bu ndaw. Et foog nañ ne duñ sonn ci mbir mi, Yàlla baax na te Yàlla dina maye ndam bu baax a baax a baax.
Yàlla baax na, Yàlla dina maye ndam incha Allah. Anta, ba léegi xam naa des waxtu yu bëreetul, te fu mu ne nii xam naa ne DJ Jams, benn auditeur rek laa la may, nga joxaat ma ko, bu ma joxaat beneen du benn. Voilà, benn auditeur rek laa bëgg nga may ma ko, parce que xam naa su ma toppee gars yi si ligne bi, li ma bëgg a wax ak Anta du sotti. Acca mu ñëw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Seen soppe rajo bi, Moustapha Cissé Kër Madi Yacine.
Moustapha Cissé Kër Madi Yacine.
Waaw, Anta Dieng moom mi tax moom ñëw ba kër Matar Fatou te Kër Madi Yacine nekk si dëkku mag ci soppe Lamine Dieng ak si.
Waaw waay, waaw waay, Anta dégg na la de.
Ñoo ñu ngi ñëw.
Sant Lamine Dieng rek ñoo fi nekk.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bëgg rajo bi. Jàmme ji bi moom boo xalaatee moom xam na.
Ndeysaan.
Waaw, man ku bëgg rajo bi laa koy ñaan. Anta nag moom xam naa ne maa ngi koy ñaanal, ndax xam naa ne li mu bëgg dina ko am, ndax xale am na yar, kàddu gi am na yar, man ne ñunu ma ko, waaye xam naa ne am na yar. Wax bi am na tey. Waaw, lu mu bëgg Yàlla dina ko ci dimbale. Ñun ay mag lañ, ay paa lañ, jàngkat Alxuraan, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal ci kàddu barke ak fu mu bëgg a àgg Yàlla àggale ko.
Amin, amin.
Ci barke Alxuraan, barke salaatu fatiha.
Allahumma amin.
Waaye mer nañ nag ñëw ba kër Ngor, ñëw ba
D'accord, jégal nañ ko.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw Kër Madi.
Waaw, action fi loolu moom mer na.
Dinaa ñëw, maag Mamad Thiam ay ànd ñëw.
Voilà.
Waaw, moo waaw, man tam sama xarit, sama jarbaat bu baax.
Kooku man la may njëkkee, kooku sama góor la.
Ndeysaan.
Très très bien waay, moo tam sama xarit bu baax la, sama rakk la.
Macha Allah. Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, voilà, waxtu bi moo ñu xocc, jërëjëf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Mama Ndiaye.
Oui.
Man la Amady Diallo, Wack Ngouna.
Amady Diallo, nuyu nañ la.
Ñun ma Anta Dieye bu baax a baax.
Anta ngi lay
Amady Diallo, Amady Bidik.
Maa ngi lay fay bu baax Amady, suñu borom boutique bi.
Nuyu naa leen bu bëree bëri.
Fay nañ la.
Anta Dieye, macha Allah, waxtaan bi neex na trop. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li nga wax yëpp dafa am, ndaxte xam nga Anta. Gaa man mii di wax ak yow nii, xam nga dañoo yàgg ma ak yow.
Dëgg la.
Yéen a ngi def 6 heures. Yéen a ñoom Dumbe Dumbe Baaxum.
Ñoom Ami Sène.
Aïssata Ndiaye. Groupe ngeen doonoon.
Wante naka jekk yow da nga am fulla, da nga bokk ñi nga gën a am fulla ci groupe bi ak fayda.
Jërëjëf, macha Allah.
Groupe bi yëpp man ku ci nekk mën naa la wax kii ak kii. Ñoom Oulay Ndiaye. Ñu ñëpp sumay waay ngeen, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Wante li nga doon doxee démb ba tey ci ngay continuer. Man xam naa ko, damaa ngi teg suma tànk.
Jërëjëf.
Di teg sumay bët di xool.
Jërëjëf.
Te waxtaan bi li nga wax ci xale. Xale day am yar. Te yar boobu ba léegi mu ngi ci yow. Te man seede naa ko te xam naa ko. Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi lan moo tax ñu ñaanal leen ñi nga xamante ne ay ndaw ngeen.
Voilà, Amady, nga gën a gàttal rek ndax xam ne ni waxtu yi xooj nañu. Voilà, nga gaaw tënk rek ndax waxtu yi xooj nañu. Acca, bismillah.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Amul benn problème ci Mamat.
Waaw, allez-y, allez-y.
Mamat, Anta, li gars yi di wax rek. Li ñu war a def mooy ñaanal ko Yàlla.
Ndeysaan.
Ñaanal ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku ko.
Amiin, amiin.
Yàlla taxawu ko.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla aar.
Amin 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 amin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Baax na, jërëjëf.
Waxtaan bi neex na, sell na, rafet na, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Amady, macha Allah, jërëjëf. Voilà Anta, xam naa ne lu duuf si nag bi moo xaju si cin li. Donc il me reste que 9 minutes. Voilà, donc tey ñu continuer toujours ci débat bi nga xam ne nii mooy débat bi nga xam ne nii mooy orientation yi nga xam ne ni tey jot ngeen ko ci ndigal gi nga xam ne nii mooy monsieur le président de l'Assemblée nationale. Tey est-ce que gis nga ne tey am na ñoo xam ne ñu sont dañuy réticent, c'est-à-dire bëgguñu du dégg ndigal boobu président Moustapha Niasse wax? Yow en tant que leader, nga nekk leadership, ñu nangul la ko, maire Adja Tuuti Dieng nekk fii, c'est les responsables de l'AFP, ñi nga xam ne dañoo réticent, est-ce que yéen a ngi dox jéego ba mën leen xëccaat ñu ñëwaat ci biir coalition bi?
Comme li ma ko wax, xam nga ku nekk ku demal sa boor rek, peut-être am na ay raisons yu tax nga dem. Te wax naa ko, bu dara ñaaw. Ñun ñoo bokk nekk ci parti bi. Bi dara dul dara. Ñu ànd di politique. Ñoom ñu dem gis leneen. Lépp luy sensibilisation wala waxtaan boo xam ne mun nañ ko def pour ñu revenir, dinañ ko def. Parce que le 23 janvier ñëwagul. Des na un mois et quelques. Dinañu continuer waxtaan bi. Dinañu waxtaan ak ñoom. Parce que comme ni ma ko wax, nit a ngi bokk ak ndey ak baay te bokkuñu vision. Mais bu ñu toogee waxtaan, li ñuy waxtaan réeroo amul, ñàkk waxtaan kese moo am. Ñun lépp loo xam ne mën nañ ko, dinañu ko def. Mais aussi ku ñëwul, ñu xam ne tamit ñëwuloo. Et que ku nekk assumer say responsabilités. Li ñu war mooy ñun lépp lu ñuy def dañ koy assumer pleinement. Amuñu lu ñu ciy regretter, amuñu lu ñu ci nit lu wax lu ñaaw wala lu rafet bañ dellu ci ginnaaw. Parce que dama ne comme man président Moustapha Niasse kese moo wax, damay dem. Léegi laa lay wax ne la ne même pas 2 minutes président Moustapha Niasse mi ngi may woo. Bi may jógee Koutango bay yegg si di dugg Moussa yéen la may woo téléphone. Ñuy waxtaan si lu bëree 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 bëri. Ma xamal ko ne ko maa ngi dem émission, di ko rendre compte tamit par rapport ak mission bi nga xam ne yónni nañu ci. Lépp lu ñu wax daal pour revenir nit ñi dinañ ko def. Mais tamit ku ñëwul, ñun duñu dellu ginnaaw, duñu gestu. Décidé nañ ba pare, te tamit ay góor lañ te duñu joxe suñu kàddu, duñu dem ba joxe kese di revenir. Incha Allahu dinañ ànd ak Lamine, dinañ ànd ak équipe bi nga xam ne teg nañ fi. Lamine te nekk tête de liste majoritaire, Adja Fatoumata Dieng nekk tête de liste proportionnelle. Ñu ànd liggéey. Chérif Souleymane Aïdara ñu jël ko def ko mandataire de l'AFP. May profiter aussi di remercier, di nuyu le responsable des adultes ngeen bokk dëkk muy Pa Omar Diouf aussi. Ñoom ñëpp, ñoom tonton Ibrahima Sine, ñoom ñëpp ñu nekk fi ñu ànd di liggéey. Ak yëpp ñi nga xam ne ñu 65 villages yi nga xam ne moo ëmb commune de Wack Ngouna bokk AFP, dinañ la tàllal loxo rek ne leen ñëw leen ñu liggéey, ñu dem ci ndigalu président Moustapha Niasse.
Et quelle est votre relation avec la tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar?
Au niveau communal.
Au niveau communal.
Amadou Lamine Dieng.
Oui.
Loolu doonatu lu ñuy laam-laame. Yow déjà nee naa la bi ma nekkee présidente AERAW, lu mat 4 millions 10 mille francs moom moo jël jàppale ma ko bi ma nekkee présidente. Te boobu noonu mi ngi ci digg nguur, xalaatuñu woon élection, c'était en 2016. Ñu fal ko juste 2 ans après. Mu xam ne man Moustapha Niasse laa gëm. Bokkuñu parti te mi ngi doon def. Man tonton laa koy wax. Dañuy waxtaan lu bëri. Nee naa ANPEJ def naa fa stage 2 jours. C'était en 2015, ma war a def licence. Dañu dem mu recevoir ñu cadre AERAW. Ne ma looy def? Ma ne ko informatique laay def, mais école tijjeegul. Mu ne ma ñëwal suba nga xëy si ANPEJ. Ma dem 2 jours xëy, après suñu école ubbi, mënatuma boole defi stage ak dem université, ma arrêté. Donc kooku suñu relation du tey. Depuis mu nekk ci bopp mairie bi ba tey, bokkuñu woon parti, mi ngi woon côté, maa ngi woon côté, mais lépp loo xam ne ni conseil la entre man sama diggante ak moom, entre tonton ak jarbaat la. Daf ma daan tooj di wax naan waaye yow élection bu jotee koy jàppale? Ma ne ko ku président Moustapha Niasse wax. Mu ne ma ah bu choisir keneen, ma ne ko ma jàkkaarloog yow battre campagne. Donc wax ne affinité boobu amoon na suñu diggante ak moom. Yàlla def na moom lañ choisir, ñu ànd ak moom du liggéey, du mbetteel ci moom, du dara. Chaque jour ñu ngi déggante. Comme léegi mooy tête de liste majoritaire bi, fépp foo xam ne dem naa fa ci base bi dama koy rendre compte comme ni may rendre compte président Moustapha Niasse, parce que moom la ñu dénk. Dañuy jàpp ne moom mooy kilifa fii.
Fii nii ci commune bi. Pour résumer daal, man ak moom diggante jarbaat ak doom la, mais diggante maire la aussi ak benn administré boo xam ne nii mi ngi nekk ci commune bi bu baax a baax.
Et quelle est la relation aussi tamit bi nga am, nga xam ne am nga ko li nga les jeunes responsables fii yi nga xam ne ñoo nekk fii au niveau de la commune?
Déjà ku yore jeune APR yi muy Amady Diallo, mu nekk aussi le conseil communal de la jeunesse. Liggéey bu bëri def nañ ko fi. Jeune Wack Ngouna yu nekk fii nii au niveau de la commune, au niveau de Wack village, aw ma ci xaar ma Yàlla ak kenn, kenn amul kenn. Muy wax naa ko, muy opposition, muy pouvoir, muy APR, muy AFP, muy PS, muy feneen, képp koo xam ne yaa ngi jeune nekk ci commune bi, man relation bu sincère, bu amical la am ak ñoom, te ñoom duñu ko weddi. Tey keneen du fi ñëw woote ne Anta wax na ma lii wala def na ma lii, parce que séquma ko ak ñoom. Ku ma ci waxul tonton, wax naa la frère, parce que comme li ma la wax, politique dafay jeex te ñun ñoo fi des. Jàmm laa séq ak ñoom, teraanga laa séq ak ñoom, kóllëre gu mat sëkk laa séq ak képp jeune boo xam ne rek yaa ngi ci commune bu Wack Ngouna.
Te pare ngeen aussi tamit pour def ay stratégie yoo xam ne nii entre APR comme la coalition?
Bu baax.
Surtout si wàllu jigéen ñi, parce que gis ne jigéen ñi ñoo gën a am doole si mbir
Non, dañuy booster bu baax. Man su ma ñëwee, jeunes yi côté AFP dinañ leen andi, APDM mi ngi fi, jeunesse féminine bi côté APR mi ngi fi, waa parti socialiste dinañ leen côtoyer, PIT, ñëpp koo xam ne rek yaa ngi ci rek ak mouvement de soutien yu nekk ci Bennoo rek. Ku newul Bennoo sax, suñu la mënee indi rek dinañ kon. Wax naa ko, 23 janvier ñëwagul. Ñi nekk si ñun nañ ko téye ba pare et ñu dem à l'extérieur jëlaat nit ñi indi leen rek pour que victoire bi kenn du ko lam-laamee, incha Allah.
Jàpp nañ ne liggéey bi commencé na.
Bu baax sax.
Te amul taxaw.
Mukk.
Ah, acca Anta, dafa mel ni émission bi jeex na.
Maa ngi lay nuyu.
Mais Anta, am na question boo xam gars yi ma ko yóbbante woon, dinaa la ko laaj de. Anta, célibataire wala marié?
Maa ngi remercier bu baax a baax ñi nga xam ne.
Ah, Anta, Anta, ah, Anta.
Bàyyi ñu wax ci politique.
Tata rek noppi naa, garaaw. Man dañ ma ko yóbbante démb Koutango, wax ma ko ak Fetto, ñu wax ma ko.
Waa Fetto.
Ma ne leen man bon MC.
Man daal bàyyi loolu.
Ah.
Waa Fetto ñoom ñoo may maye, ñoom xam nañ.
Ah, ñoo la war a maye.
Ñooy maye.
Ah, kon auditeurs yi jàpp leen nag, kon waa ji nee na mayeeguñ ko.
Donc may di résumé waat par rapport ak yeneen huit personnes yi nga xam ne woote nañ au delà de sept yi woote. Aïssata Tall wax na ko, ñoo bokkoon benn promotion CEM Wack Ngouna. Ànd bi rafet bu baax a baax, muy jabaru monsieur le maire. Lim fi wax rafet na. Tata Xoroja aussi Sall wax na ko sànq bi Moustapha Diouf di woote, suñu maître, wax naa ko, moom aussi suñu yaay la, dëkk Koutango. Ñun ñu dëkkoon Koutango ñëw di jàngee Wack, képp ku fi jaare séq na ak yow teraanga. Añ nga këram, lekkee nga fa, lekk nga xaalisam, lépp def nga ko, mettre na la ci condition yu baax. Tey étudiants yu bëri dëkk Koutango këram la ñu nekk ba am bac wala ba am BFEM jógee fi. Donc muy ndey ji seex di uuf ñu bu baax a baax. Marie Fall aussi sama yumpaañ la, dëkk kër Ali Mbal, moom soxna yi tonton Sadio la. Tonton Sadio tuddee na sama yaay doom, mais moom Koutango la jógee sëyi fa. Moom aussi dafa baax a baax. Tonton Sadio sax dig naa ko ne ko dineen ñëw foofu noonu, incha Allah, fekk si la kër Ali Mbal bu baax a baax. Tonton Samba Jibel aussi, bi ñu nekkee xale, nekk tout tànk di jànge fi Wack aussi, si ñu encadré si la bokk à travers plan. Soxnaam doon sama ndey dikkee bu baax a baax, gën ñu déggante, mais nee naa ko dinaa ko seet si bu baax a baax. Binta Boussa aussi nee na suñu maam ñoo bokk ay maam, suñu maam yi dem lañ sant, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Tata Xayda dem, Xayta dem mi wootee Koutango aussi, mook sama yaay ñoo bokk papa. Mu doon sama tante, bëgg ma trop. Lépp loo xam ne luy conseil di yaay di defal doom rek, mi ngi ma koy defal. Te fu ma jóg rek moom mi ngi nekk sama côté pour jàppale ma bu baax a baax. À travers moom may nuyu waa Koutango yëpp, di jël nuyu bi aussi di ko teg ci chef de village, sama nijaay muy Babacar Dem, di sama nijaayu bopp. Nee naa si sëriñ yi ma njëkk am yëpp, moom mooy sama sëriñ numéro 1, parce que lu ma digal dama koy def, parce que daf ma bëggal boppam. Di nuyu aussi papa Moustapha Cissé Kër Madi Yacine, nee na ñëw naa Kër Mata, ñëw ma fa, mais maa ngi ma mat Thiam, nee naa ko di leen ñëw Kër Madi bu baax a baax a baax. Amady Diallo aussi, borom boutique nekk Wack fi, wax na ko dañ ko sonaloon boutique am bi ñuy jàngee Wack Ngouna. Man ak ñoom Ami Faye, Ami Daali Seen, ñoom Ndumbe Baaxum, wax na ko ñun ñoo fi nekkoon, ñoo ko sonaloon. Moom aussi mu bokk si ñi nga xam ne ñu jàppale bu baax a baax la. Ñi ñu bëri bëggoon nañu dugg, mënuñu dugg parce que temps bi moo xat. Képp koo xam ne seede nga fi, ñaan nga, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan. Et yaakaar bi nga xam ne am nañ ko si ñun, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ay ndaw leen, dañuy soog a door bokk ci gox bi, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, ñu ñaanal ñu bu baax a baax. Encore une fois, au soir du 23 janvier 2022, ñu jël ndam li bu baax a baax. Te bu ñu fàtte ne 2024 day am, nañu rafetal, nañu rafetal, nañu rafetal.
Voilà, nañu rafetal, nañu rafetal. Loolu la Anta Dieye mujjee. Anta, ma bàyyi la nag nga remercier nag. Déjà xam naa ne remercier nga, mais nag bàyyi la nga tàggoo ki nga xam ne ni tey mooy auditeur, auditrice Wack FM, la voix du Saloum, la 106.1, rajo bi nga xam ne ni moom mujj juddu ba pare nag baax yaatu. Di ñaanal borom rajo bi nga xam ne ni tey mooy le PDG, le directeur général de presse Amadou Lamine Dieng, si taxawaayam bu rafet.
Rajo communautaire dafa
La Voix du Saloum 106.1.
Voilà, rajo communautaire dafa baax ci gox, te lii yàggoon nañ ko bëgg a am. Tey tribune boo xam ne dina permettre ku nekk lu la neex, lu la naqari, nga ñëw nga wax ko, nit ñi di la déglu. À travers une vingtaine de personnes yi nga xam ne woote na ak ñi nga xam ne jotuñoo dugg rek. Kon ça veut dire que ne rajo bi, elle est très bien suivie. Di remercier ñoom ñëpp, di ñaanal aussi le PDG mi nga xam ne moom moo am yëg-yëg bi, am alalam aussi def ko ci, parce que alal dafa fort ci xol. Bu fekkee ne moom def na ko, moom mu ngi Dakar, xañ ne lu bëri nekkul fi, kon population bi la ko defal. Di ko ñaanal rek, comme ni ko Adja Fatoumata Dieng waxee, rajo bi dem ba nekk à l'international, mu doon benn télévision, pourquoi pas, mën na nekk. Di leen ñaanal aussi yéen équipe bi nga xam ne yéen fi, yow ak DJ Jammeh mi nga xam ne mooy def yu am solo yi. Yàlla jàppale leen bu baax a baax, bañ leen di dégg fu kawe kawe. Donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ne dee leen di déglu la 106.1, mooy rajo bu baax bi. Di lancer appel que jigéen ñi nañu ñëw, nañu ñëw ñu waxtaan. Nekkul ne politiciens yi kese ñoo war a ñëw. Kuy politique ou pas, kuy femme de développement, ñëwal nga wax, askan wi déglu la, nga am partager sa expérience, parce que dafa am solo bu baax a baax a baax. Di nuyu sama leader, sama papa, le président de l'Assemblée nationale, le président Moustapha Niasse, nga xam ne moom mujj woo téléphone avant may commencer émission bi, ñaanal ñu. Te yaakaar nañ ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek jëriñ na askan wi. Lu ci lëndëm wala luñ ci jum rek, ñu xam ne nit matul, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, mais lu rafet rek ñu xam ne Yàlla suñu borom la bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu encore une fois ci invitation bu baax a baax, kontaan naa.
Alors merci beaucoup, c'est moi qui vous remercie, Anta. Et vraiment affaire bi yombuloon, mais la ak temps bi ak calendrier bu chargé bi, et vraiment yëpp nga nangul ma ko. Vraiment man maa lay remercier bu baax a baax. Et di nuyu aussi toute la population de Wack Ngouna, et di nuyu aussi tamit madame Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko wax ne ko namu naa la nag, na nga ñibbisi, mu ngi fettoo. Voilà, donc nag DJ Jams, dafa mel ni émission bi jeex na. Comme ni ñu koy waxee rek, mooy lu duuf si nag bi xaju si cin li. Donc Anta, gërëm nañ la, sant nañ la bu baax. Comme ni ñu koy waxee souvent rek, la vie est un combat, un défi à relever, une mission méritée et une aventure à tenter. Tey la dimanche, comme ni ma koy waxee souvent rek, merveilleux dimanche. Prenez soin de vous, que ce jour nouveau soit vécu dans la paix, dans l'amour, dans l'harmonie, dans la quiétude. Et chaque jour jàpp leen ne bés bu baax la, te dañ ci war a taxaw, jàpp suñu bopp, gëm ne tey ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te mbooloo mooy doole. Gëm leen seen bopp, comme ni ñu koy waxee, la jeunesse. Anta Dieye woo nañ leen, yéen jigéen ñi. Tey dama am kontaan ndax tey première dame bu ma indi sama émission Tribune de la jeunesse tey. Kon ubbil nga ma porte bi, donc gërëm naa la, sant naa la bu baax. Alors di fàttali ne DJ Jams moo nekkoon ci technique bi, def lu rafet, au micro Maman Ndiaye. Kon donc jaageen jëf, à la prochaine fois, incha Allah.
Jigéenu Sénégal njaay, yéen a nge gàcce nga laama la leen di njukkale, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan. Ndax xam ngeen léegi ne jamono changé na, fu góor taxaw jigéen taxaw na fa, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Jigéen Ndakaaru njaay, yéen a ngi gëm ngeen seen bopp, waaw, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër. Li ma neex ci yéen ñi daal mooy saa su ne yéen a ngi liggéey, jigéen yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër.
Nouvelle flume, nouvelle sensation pour une nouvelle génération. On fait le choix.
Wack FM 106.1 FM. Point 1 FM.
Let's start the party.
Jegami turupe, jegam yaakaar, étoile polaire ngoy ka saax le yunga tora.
Jegami turupe, jegam yaakaar, étoile polaire ngoy ka saax le yunga tora.
Jegami turupe, jegam yaakaar, étoile polaire ngoy ka saax le yunga tora.
Jegami turupe, jegam yaakaar, étoile polaire ngoy ka saax le yunga tora.
Jega piñoye jega sartafa iwine ngarum banta binne yungatora. Jega mo oto e jega minicar iwine ngarum banta binne yungatora.